Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jox Misbah Karafal. Maa leen nuyu, di leen fay, waaw, di leen dalal.
Ayca boo doxalal doxalal fay nuyoo na nuyoo na. Ayca.
Waaw, fay naa leen, waaw, nuyu naa leen, waaw.
Ñu ñëw nag ci wàccaay bi la ñuy ñëw. Ñu ñëw ci wàccaay Ada Faye, Coly Faye, coow li bëri, enjeu combat bi fi mu tolloon, noo waajalee Coly Faye par rapport ak sa combat bi nga xamante ne foofu nga jógee sa diggante ak Diop?
Waaw, daanaka saison bi bëri nañ trois combats, trois victoires, macha Allah. Saison bi yëpp dañ ko entraîné, ndaxte ñun làmb la ñu am, làmb la ñu opté. Waaw, lu ñu am làmb moo ñu ko gënal. Waaw, entre combat bi ak combat yi bokkul, ndaxte ku ma doon bëri luur la te champion la. Waaw, moo tax am na ñu bëri tamit ñu si jàppale, su mel ni jili bu Faas ñu nañu taxaw soosé mbaru Faas benn mbaru Faas yi ñëpp tax.
Pour daji coono rek, mais demoo pour entraînement. Lan nga wuti woon Espagne?
Ah, mais tey loolu feeñ na, loolu lu ndaw laa doon liggéey te.
Ñu gis arbitre sifflé, 20h39 la sifflé, ngeen leewaatoo presque 41 minutes. 20h39 ngeen leewaatoo 2 minutes. Lan nga ñu mën a wax ci leewaatoo bi arbitre sifflé, arbitre wàccee loxoom sa diggante Coly Faye? Indil ma combat bi.
Waaw, moom dama xam ne ni champion la rek, te tamit ñun dañoo soxla, te xale bu soxlee mag da koy may quoi. Xale bu soxlee mag da koy may, parce que léetoo nañ bu diig dafa defoon ne man awma condition wala dara, mais man xam naa lu ma liggéey si làmb ji. Làmb ji dama si liggéey, barke Serigne Saliou, mënu ma wax lépp quoi, mais dama si liggéey.
Léegi bi arbitre sifflé, combat bi laa bëgg nga ñëwoon ma.
Waaw, abi dafa sifflé, ñu leetoo, ma mu daw dem saako yi, ma topp ko, mu coxaas ma, ma coxaas ko, ma daw di jël tànk bi, mu delloo, mu génne ma ak uppercut, mais laalu ma. Waaw, ma daw nax ko, jël tànk bi génn, mu daw, ma daw peese ko, mu ñëw. Waaw, ma bàyyi ko mu dugg nag, man ma gàll sama loxo nax ko, yóbbu ko.
Da ngaa nax ko.
Xam nga nag kay.
Maanaam tey yow moom bëre bi mu waroon indi moom nga indi, yëfu mag nga ko jox.
Waaw, mais làmb la rek, làmb moom ñun làmb kon gars yi comprendre guñ, si kanam lañuy comprendre. Man damay jëli te boo ma jël see nga ñàkk. Waaw, dañoo mën a bëre, macha Allah, dañoo mën lu ñuy def quoi.
Maanaam ci kanam la ñuy nangul mbër mi.
Wala demee nag.
Door na la ku jël nga ko Coly Faye.
Waaw, yow door na ma coup bu saf si bakkan, mais làmb la, balaa ngay daan il faut nga am coup, il faut nga am coup.
Coup bi xawul yàq sa lamb.
Non, yàqu sama làmb, yàqu sama làmb. Te man jël lu ma si gën a neex mooy jàpp ma ngembam. Maa ngi wax gars yi ba léegi bàyyi ñu ma xel, dama lay daan sans jàpp sa ngembu.
Kon sa loxo laalul ngembam.
Xalaat waaye yow damaa gaal sama loxo fi laa ko teg si épaule bi laa ko frisé.
Mais mboot bi daa yim gars yi. Gars yi nee nañ yaay Mbappé.
300 kilos sax dama koy mbote nii, waaw.
Moo daan mboot bi yéemu na yow.
Non, Coly, mais Coly sama grand la, borom baax la, Baye Fall la. Waaw.
Léegi jeex na.
Ah, jeex na moom.
Bu jeexee.
Voilà, jeex na, Baye Fall la, borom baax la.
Ada fu mu jëm? Lu làmb wax?
Waaw.
Bala moo ñëw, lan moo tax mu teel a dugg si ci stade bi ba pare ñoom ñaar seen oto yi dañoo dajante buntu stade?
Waaw, lamb ji moo ko laajoon, moo daan tax yow xam nga lamb bu baax, ndax lamb ji ku nekk du may sa morom dara. Taas nii la rek, nii nii ba mu jeex. Nga tey nu mu jeexee, ay guerrier ñoo doon jàmmaarloo, moo tax tey mu demee nii. Moom guerrier la may guerrier, moo tax tey stade ñu fa ñëwoon ñëpp kontaan nañ, seetaan nañ tous, seetaan baaxu, seetaan li mooy làmb.
Par rapport ak ndaanaan ni mu bëri, est-ce que xam nga victoire lim la boole ci làmb?
Ab làmb ji fu mu ñu yóbbu sori na si làmb, ndaxte ñun ren ay champion laa daan, ku daan Tapha Mbeur, daan Jokal, daan Coly, kon ay champion nga daan si làmb. Instant bi nii, instant bi ñun làmb kenn mënatuñ bañ. Ay xale lañ nag gaa, mais kenn mënatuñ bañ si bépp côté. Tey gi nga stade bi nu ma ko def, macha Allah, Ndakaar yëpp moo wisi, àdduna laay wax, waaw.
Assistance su Gris Bordeaux nan la la def ak waa Fass ñu ñëw dooleel la?
Dañ ma taxaw, ndaxte lépp dërëm bi gënul gaal gi.
Moom ni mu ñëwee ci biir làmb ji ak mu am combat bettu la Gris?
Non, moom waxoon na ma day ñëw.
Waxoon na la dina ñëw.
Man supporter laa Modou, man Modou, man mbëru Fass bi bëri damay takk sama daal dem stade supporter ba jooy ñibbisi tëdd nelaw laay.
Léegi làmb ji jeex na, fu mu jëm?
Fu lu làmb wax?
Bëri na de après.
Waaw, man instant bi maa ngi sama ruku rek di liggéey.
Ci làmb tey bi, ah, wala ñu doon génn ci làmb tey bi, parce que li nga xamee ni moom mooy njombar bi dafa indi coow lu bëri.
Lëg waaw. Nee na lëg bay joxe saraxu
Yéen a def exprès tegal ko ko.
Ma bàyyi faa la ko joxe, xaw ma ko jox.
Non, foofu noonu da ngeen tëb quoi, ñu waxtaan si làmb.
Loolu horaire la, horaire la, horaire u njëlaas seen. Xam nga loolu yóbbante la.
Après moo andi coow li de.
Sibul lu bëri. Loolu yóbbante la, Lamine, horaire la, horaire.
Duñ ci débat, duñ ci débat.
Horaire u Fass bi.
Comme nu mu woo ci foo jëm.
Non, man laajuma kenn, laajuma kenn, man laajuma kenn. Man ku ma làmb boole rek ma bëre ak yow. Du ma laaj benn mbër, xale laa.
Bilaay.
Dama guma fenn si làmb, dafa guma làmb dara.
Lamsa da ngay génn, Lamsa da ngay dugg Lamsa.
La ñuy des.
Non.
Dafay teg 16 wala da ngay génn.
Na ñëw ñu bëre.
Siteu daw làqu, Siteu daw làqu boobu noonu.
soxla. Bilaay wallaay, na ñëw ñu bëre.
Daw làqu la.
Siteu daa am combat, Siteu daa am combat.
Boobi par la force daw làqu la.
Modou, man laajuma benn mbër. Modou, xale bu ndaw ndaw laa, man làmb instant dafa guma si dara.
Bon exemple.
Dafa guma si dara.
Dërëm wala nekk di
Am na ñu ne Sokh, am na ñu ne Modou Anta, am na ñu ne Thier.
Chaque jour loolu laay gëmloo sama gars yi, loolu courage la, courage. Li tax gars yi chaque jour ñu am courage. Man bu ma ka tey jii bu ma doon bëree comme boog building sax, damay jàpp ne bu ma ko jàppee day jeex.
Léegi
Jeex na, lan lay wax Coly Faye, parce que champion la.
Non, Coly suñu grand la, amul lu mu waxul, mais da xalaat saa bu mu waxee mu ne ko garaawul, yow na ambitieux la, ma daan la nga ñibbi. Mais maa ngi koy nuyu au passage bu baax, ne ko làmb la rek, man rakam laa, bu baax la.